Kenn ku nekk dooy xëcc, da ngay xëcc jëmale sa dëkk. Kon suñu dëkk bi bëgg nañ ku ñu ci dimbale, jàppale ñu lépp loo xam ne lu ñu war a defal dëkk la, ñu defal ñu ko ñun Passy Amdalaay. Ndax xam ngeen ni Passy Amdalaay gii ku fi ñëw ku nekk yaakaar tax nga ñëw fi, te yaakaar naa ne waa Passy Amdalaay du ñu tas yaakaar, mosuñu tas yaakaar te duñ ko mos a tas. Waaw, léegi nag li ñu bëgg mooy wàll, surtout ndaw ñi, wàllu sport, bëgg nañ ko ñu ci taxawu, jàppale ñu ci sport. Ñun dafa sooxe suñu côté parce que kenn jàppale wuñu ci. Booy xool fii tey na dañuy def fi tournoi nawetaan, chaque année dañ koy def, mais tournoi boobu ñuy def, ñun ñooy dañuy def suñu dërëm, suñu ñaar dërëm, ba pare def suñu tournoi, féetee ko mu jeex, ñu lekk suñu xaalis. Te loolu nag bu ñu ko def tam maire nekk ci koñ bi, ndax tey maire bu nekkee fii war na jàppale kenn ku ne, donte ku ne ku ndaw la, war na am lu mu la defal. Muy lan? Ñun Sénégal bu ñu am mooy sport. Sport bi ñu am mooy suñu terrain bi, bëgg nañ ñuy jàppale, defaral ñu ko ba mu gën a mucc ayib. Deuxièmement bi ñu topp mooy suñu camp yi ñu yor, camp yi bay, camp yi bant la, boo ci dooree bal mu damm. Dégg nga, bëgg nañ ku ñu sampal ay camp yi weñ, defaral ñu ko ba terrain bi baax, mu defaraatal ñu terrain, parce que ay pakk fa nekk. Barke Demba Ndiaye bi ñu def suñu final fii, dañoo dem di biq ay pakk ba bëggoon a taal àll bi sax. Keroog sonn nañu coono boo xamante ni kenn mënu loon mu toll. Te loolu waruñu ko def maire bi. Dégg nga, bu loolu weesoo, suñu boo gisee tey suñu dëkk bi amul yoon, ndax si yoon ngeen ñëwee xam ngeen nu mel. Muy yoonu Koyel, amuñu yoonu baax. Muy yoonu Korosuma, amuñu yoonu baax. Que muy yoonu Dongoro, amuñu yoonu baax. Ba ci yoonu Kër Layin, ba ci yoonu Kosu Kër yi bii nii. Tey nag nawet fu mu jógee, ñun pour ñu génn dëkk bi problème lay nekk si ñun. Kon nag bëgg nañ képp ko gañee fii itam ñu wootee la, jox suñu carte, jox la suñu baat, nga dimbale ñu ngir Yàlla, nga liggéeyal ñu, ñu itam ñu mën a gis suñu bopp ci mairie bi. Parce que soxla nañ ko. Ngeen baal ma ko nag.
Boo gisee Passy Amdalaay ak si nga dëkkam. Kuy laajte Katim Touré, boo gisee Passy Amdalaay rek si nga sa dëkk. Kon nag léegi ñu ngi lay jox suñu bopp, dala yaakaar, dala dénk suñu bopp. Fu ne ñu toll nii, ñun ñëpp yow lañ yëkkati loxo. Katim Touré, ñu ngi lay nuyu sëñ
Ne ana Katim mu ngi Passy, lu jeex la. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Bala maa ñëwee si campagne bi, dama la xamoon démb bu tey ñëwagul. Katim, man dama daan feebar, ñu bindal ma ordonnance 3000, 5000. Nga indi carnet yombal faj bi. Lu dul 3600 laa doon. Waxal de, Katim, nga dee jaalatu ko xaat. Ñun waa Passy Amdalaay takku su liggéey, mën ñoo am liggéey. Nga dem andi ñu kóor yi. Waxal de. Kon nag Katim, ñun bañ laa politique, dañ Di la gërëm, maa ngi la sant di la gërëm. Ne ma sonn naa su faj lool, man maa ngi ni wéruma, waaye nag bu ma jokkoo yéen rek ma faj wàññeeku. Ñu laa fay 3000, ngay fay 600. Xool bu campagne ku ko sànni xam nga foo jëm.
Allo allo, Xool ma sabarkat yi fii, Khady Touré li mu wax dëgg la de.
Te mbiram faju ci wér ak wér ñu ñoo nekk, loo wét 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 da nga wéradi. Kon nag man laa campagne ne la wax jàkk lu ma def seen gox bi. Te Kadim, ñun de yàgg nañoo campagne ñu waa Passy Amdalaay, fu ñu sànni ab karta 100% laa doon, waaye nag gisul dara. Kadim, maa ngi laa dénk si bopp, dama laa dalal si yoon fii suñu waa dëkk yi ñoo génne seen xaalis, génne seen doole, defar yoon wi, bu tee doo mën a ñëw.
Waaw waaw.
Ñuy fajoo ji Médina Sabakh, da fajoo ji Médina Sabakh, da nga daan dem xonk ba diis dem Médina Sabakh, doo mën a faju. Yàlla def na hôpital bi fi ne mu nga koyal fii nii, bëgg nañ si diggante bi, incha Allah boo jëlee bëgg nañ si diggante bi ku ñu ko defaral.
Kon fii la fii la baaxee, Katim Touré mi fii la cosaanoo. Katim Touré mi fii la cosaanoo. Ko jaala di nañ ko jàppale. Kii doomu Ngoyane lay, nañ ko jàppale. Waaw. Fii la fii la fii la baaxee. Allo allo.
Sa bopp ne Kadim seen rajo maa ji la gis mu ne la ne xaalis nguur dugg fi, ndax xaalis commune moo fi dugg, nga ne déedéet. Xale góor yi ñoo takku da génne seen xaalis di liggéey, day roñ seen suuf di indi di tabax jumaa ji. Katim, internat bu nga sëñ Alaaji, kenn xamul internat bu nga sëñ Alaaji, masuma la koo nettali ñu bis dana ñëw. Sëñ Alaaji, internat bu fi nekk nii, xale góor yi ñoo ko tabax, jàlla ko dugal fi ay seen ay xale xam ne see dugg te ñoo koo fay, kenn fayut ko, ñoo koo fay. Te Katim, dëkk bi lu fi nekk yëpp sax nekk bàyyi noonu, mënuma ko wax yëpp. Te Katim, keroog sa dajee ba rek, keroog bu ma ñëwee ba tey moom laa la wax ni diina ak jamono leen boole woon bay daan ko, mais am na loo xam ne ni mu ngi ko wax ba tey mu sama tool ba diga ñetti tali. Te ba ginnaaw sant bu sant Yàlla ba tey yaa tax bu dëmb gay mu ngi nii xamante neen maa moom. Yéen a nga xam ne waaye daara am saara diina maa ña benn leen nga xam ne fi ne ni fii boo fi ñëwutoon itam waa daara am saara diina rek mën neen laa maasaale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Tàcc leen seen bopp waaye tàcc leen seen bopp. Macha Allah yaay booy. Léegi nag.
Merci, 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 merci. Dégg naa kàddu yi nga xam ne moo fi jóg. Ndaw ñi tawat nañ seen doléance, jigéen ñi tawat nañ seen doléance. Ci biir doléance yi jigéen ñi ak ñi ndaw ñi, dégg naa ñu wax ci doléance yi dëkk bi. Di leen bëgg a xamal rek ne li nga xam ne tey moom lañ tawat fii ci Passy Amdala, ay ndaw tawat ko, ay jigéen tawat ko, 50 autres villages yëpp presque yëpp am problème. Kon li ma bëgg a wax mooy commune bu Médina Sabakh dafa feebar, commune bi moo feebar, ndax foo dem jàmbat bi benn la. Gannaaw foo dem nag jàmbat bi benn la, dafa mel ni ki fi nekkoon waroon fee def 5 at, def fi 5 at, ñu dolli ko 2 at, muy 7 at, dafa fi dara. Te kooku mooy Ousmane Gueye. Dama ne Ousmane Gueye moo tardeel commune bu Médina Sabakh. Loolu ñëpp war nañ koo xam. Ousmane Gueye moo tardeel commune bu Médina Sabakh, alors que commune bu Médina Sabakh bokk na ci commune yi nga xam ne ñoo ëpp xam-xam ci commune bi, waaye xamuñ niñ koy gérer, liñ am ak bon dañ koy pasar pasare, te loolu dafa war a jeex. Ak ñàkk programme, ñàkk programme dafay indi doxalin boo xam ne lu tubaab doxalinu hasardé la, maanaam da ngay làmbatu de dem di tëñax tëñaxi. Te dama ne wolof dafay wax mu ne xel mooy dem marché, mooy nekkul xaalis mooy dem marché. Kon nag moom dafa boole pasar pasare alal ji ak ñàkk programme. Ndax tey soo toogee Passy Amdala, maire bu toog ci commune bi 7 at, Te ku ne xam na ne Passy Amdala cité religieux la. Ku ne xam na ne Passy Amdala dëkku diina loolu ku ne xam na ko. Loolu ku ne ko xam. Ndax bis boo xam ne mooy bisi mawlud di bisi gàmmo, commune bu Médina Sabakh, ku ne xam na ne buñ ne mawlud ci commune Médina Sabakh, sa xel dafa daj Passy Amdala. Kon munu may gëm nga nekk ci mairie bi 7 at, waxuma yoon boo dem ba gàmmoo ji, waaye benn mbaar tant boo xam ne mën nañ faa toog def seen gàmmoo bu dee nawet mënuñu ko am, foofu amul programme. Te maa ngi gëmal, maa ngi gënal Passy Amdala ne ñun bu ñu fal woon balaa 2 at ñu def fi tente boo xam ne tente modernisée lay doon. Billaahi dañ koy def, wallaahi dañ koy def, wallaahi su ma faloon fii balaa 2 at ma def fi tente modernisée boo xam ne su gàmmoo jotee da nga xam ne fii dañ fay gàmmooyee, wallaahi dama koy def. Beneen ba mooy ñàkk programme man da weesu nga am jigéen ñi mel ni jigéen ñi Passy Amdala, ñu bëgg a liggéey, mënuñu am financement, mënuñu am formation, ba man mu ñàkk solo mii ma indi projet koor yi indi ko fii ñuy finance liggéey, ñàkk programme la. Beneen ñàkk programme bi man da weesu ay ndaw comme ni ñu ko waxee, parce que sport ak ndaw du rek nga jël ay ndaw da leen tegal final, du sport. Final dafa am lu ko jiitu. Toog jël ay ndaw rek jox leen final dafa am lu ko jiitu. Dama ne commune bi dañu war a am benn guichet, benn xam-xam boo xam ne ndaw ñi war nañu fa am ay terrain réglementaire, ndaw ñi war nañu am ay ASC dafa am këyit, ndaw ñi war nañu am benn subvention boo xam ne at moo jot dafay ñëw ci ñoom jóg liggéeyee. Mu war na at moo jot lu mu néew néew ci commune bi na Sabakh nga muré ñeent wala juróomi terrain at ma de war na am. Loolu mooy sport. Waaye sport du xëy rek joxe ay final fii ñu tëgg tasaaroo dem ñibbi, déedéet. Da ngay jël ay terrain muré ko, encadré ndaw ñi. Chaque année nga gis benn ndaw boo xam ne wóor na ne kii ku ko jàppale mu arrivé ci football, nga jël ko yóbbu ko ASC ba mu yegg au niveau national te football am njëriñ. Loolu mooy def sport. Kon yéen waa Passy Amdala, kaati mii mooy wax ak yéen, dëkk ma lu dul jigéen maa gi laa dëkk, waaye gëm naa ne suñ ma joxee commune bi ma liggéey ko ba ñëpp a xam ne liggéey naa. Loolu moo am solo. Kon dama ne naxe bi dafa jeex, na naxe bi jeex, tourné bi na jeex, politique pour politicien na jeex. Nañu seet commune bi koo xam ne suñ ko joxee mu liggéey ko, koo xam ne la ñuy daj lay daj, koo xam ne faale nañu, koo xam ne mu ngi fi ñu soog ko mën a fal. Loolu dafa jeex. Kon ci gàttal maa ngi sant waa dëkk bi yëpp, di leen xamal ne le 23 bi di ñëw, bulletin bu vert bii am biddiw bu xonq bi, maa ngi leen di gëñal ne bu ñu ko falee incha Allah danaa ànd yow liggéey ba toog fii nga ne ma jërë ngeen jëf. Loolu moom xam naa ko soobee la. Jërë ngeen jëf.